Audio bi man maa ko def, mi ngi fii sama téléphone. Maa ngi ko def le 29 septembre. Le 28 septembre la Mansour Faye génn wax li mu wax ne man damaa def loolu, ñëw saraxu ko, ñaan ko audience. Le 29 septembre ma jël audio bi, enregistré ko, ba may jógee Ndar envoyé ko Cheikh Issa Sall. Loolu nag ci suñuy pexe la woon, te lañ ca bëggoon am nañ ko, ndax bi mu defee déclaration rek laa xam ni dañoo nal seen plan boo xam ne moom day ñëw wax li mu wax, après ñu dem génne seen seede, mu ñëw wax li muy wax, te ñoom ñëpp ñoo bokk seen parti APR. Ma ne war naa fexe ba mu am benn élément boo xam ne mooy dox suñu diggante. Suñu muusoon tuuti dañ xam ni man mi Ousmane Sonko, Mansour Faye mënul wax li muy wax le 28, man ma am légèreté sàggan ba di jëf benn audio envoyé ko Cheikh Issa Sall. Suñu muusoon tuuti rek dinañ xam ne am na lu laxasu si biir. Boobu jamono am na lu mu ci doon, parce que xamoon naa ni boo ko defee Cheikh Issa Sall jël ko yóbbu ko jox ko. Loolu nag ñu ngi ciy sant Yàlla, parce que booy jëflanteeg ñoo xam ne gannaaw lu ñu wax katu dëgg, waaye topp nañu alalu réew mi di góox di góox ba seen xel yi màccatul, xalaatatuñu ni ñu war a xalaatee. Suñu defee seen pexe, da ngay teg sa pexe. Ñu mu dem annoncé audio ba. Audio ba ñaar laa ci bëggoon leeral ci Sénégal yi. Bu ci njëkk, damaa fixé date bi 2013. 2013 man nekkagu woon ci politique. Pastef ñu ngi ko créé en 2014, ak ca gannaaw la ñu créé Pastef. 2013, j'étais secrétaire général honoraire du syndicat des impôts et domaines. Kon su buggee gëmloo ni Ousmane Sonko opposant moo dem naan damaa bëgg audience wala damaa bëgg lii, wax na dul dëgg. Boobu j'étais secrétaire général honoraire du syndicat des impôts, te loolu dafa am solo ci chronologie bi. Ñaareel bi am solo mooy, te wax naa ko ci audio bi, mooy moom Mansour Faye moo ñëw sukk sama kanam ñaan ma audience, ndax Cheikh Issa Sall moo nekkoon secrétaire général, moo ma woo man ne ma: "Serigne Ousmane, dama la ñaan lenn, sama patron daf laa soxla, nee na il faut ngeen toog." Bi ma ko nee nag ñoo bokk promotion la, ma ne ñaanal ma, sàkkul ma pour que ma gisee moom ñu toog waxtaan. Te loolu wax naa ko ci audio bi. Kon audio bi nga xam ne mooy suñu référence ñun ñëpp, wane na ni ñaari, bugguma utiliser baat boo xam ne parce que ay kilifa dañuy déglu, waaye ñaari wax yu méngoowul ak dëgg ci li Mansour Faye wax, wax na ko ci. Te bi mu koy wax, journaliste bi sax moom dafa tiit ba ne ko: "Yow xanaa loolu lu yàgg la, doo ma ne Ousmane Sonko bii la." Journaliste sax bi ngi wax après radiation, du radiation 2016. Ñun 2014 dañu créé parti. Ay nit ñëw gis ma ne ma dañuy créé suñu parti te yow rek dañu doylu pour nga ñëw jiite ko. 2014, Mansour Faye 2013 la ma sàkku yónni Cheikh Issa Sall ne ko dama la ko ñaan rek, damaa bëgg nga fexe ba Ousmane Sonko ñëw ñu toog ma wax ak moom. Te bi ñu ñëwee toog, loolu mooy ñetteel boo xam ne parce que ñoom dañoo teg seen plan ne dañ koy génne par pàcc. Man nag lépp laay jeexal tey, parce que fi mu ne nii li ñu yoroon yëpp génne nañ ko, te maa ko tey, parce que su ma teeloon wax ñu toppaat ci wax ji di wax. Fi mu ne nii audio la ñu waxoon, génne nañ audio bi. Ñetteel bi nga xam ne moom la ñu waajaloon nag pour après ñëw ci mooy lan moo ne woon cëslaay audience boobu. Gannaaw bu ma Cheikh Issa toppee 2 fan, woo ma, woo ma, woo ma, ne ko ci li ñu seq maak yow, parce que moom dafa am fu ñu jaar, waaye du ma nekk ci def déballage, parce que bu boobaa damay wàcc seen terrain ñoom. Même réaction bi mu am bi ma ko envoyé audio mi ngi fii, mënoon def naa ko capture d'écran, mënoon nañ ko génne, waaye bu ma mel ni ñoom, nit da ngay am loo ko ëppale. Waaye bi ma toppee 2 fan ba ma nangu ñu gisee, bi ñu toogee ma ñëw ñu toog, mu commencé: "Waaw sëñ Sonko, yow daal yow nag tàng nga, yow daal yaa ngi sànni xeer rek, li mu doon nangam nangam, ah ñun ngi doog a toog, régime bi doog a toog nga ñuy sànni xeer. Man daal li ma bëgg mooy nga wàññi xeer yi, ah ñu xool lu ñuy def. Man sax yow tu es jeune, le président dafa soxla ñu mel ni yow, mun naa jàpp sa loxo yóbbu la ci président nga am audience." Ma ne ko: "Monsieur Mansour Faye, man soxla mu audience avec Macky Sall. La may def it dama koo def ci cadre mandat boo xam ne syndicat bi ma bokk moo ma ko jox, wax la ma ma wax, te fileeg maa ngi gëm ni dëgg dëgg laay défendre, du ma wàcc ci loolu."
Kon du ma ñëw fii nga naan ma ay ma yóbbu la ci Macky Sall, ngeen wax lii wala ngeen wax laa, nangam nangam. Noonu la audience bi jeexee, ma génn. Bi ñu génnee laa ne Cheikh Issa, su dee ñii ñoo war a jiite réew mi, gisuma ëllëgu Sénégal. Te lii may wax nii, bu dee am na lenn lu ciy dëgg, lu dul dëgg, billaahi wallaahi wa tallaahi, Yàlla ma Yàlla àndal. Te Sénégalais yi xam ngeen ma, xam ngeen ni musuma leen wax lu dul dëgg. Dama ko waat nag, su dee ñoom jël nañ taxaw waat, dootuma àddu ci affaire bi, Yàlla moo ñuy àtte bis yawmal qiyaama. Bu dee li ma wax am na lu toll ni tarfa tey lu dul dëgg, billaahi wallaahi, Yàlla ma Yàlla lakk. Nii la mbir mi demee. Ñu génn foofu, ma xam nag nee naa leen état bi ñëw mooy ñëw ne lii lañ doon wax. Xam ngeen jamono jooju nu mu tombé, dafa tombé ñu lancé CREI bi, daal di jël liste 25 personnes ne ñii ñoo lekk alalu réew mi, daal di def bruit bu dul jeex fii. Man ma jëloon ci ay position yoo xam ne dama koy assumer, ne CREI bi ab tappale la, justice taxu leen a jóg, politique moo leen tax a jóg. Te ñun du ñu nangu ñu jël ñett ñeenti Sénégalais sacrifier leen ba pare ñoom ñu toogaat, parce que suñ doon def CREI dëgg, Macky Sall du ci mucc.